Seen loxo ne nuyoo ñu ba mu bañ. Waaw, loolu itam dañ koy seetaan. Barki démb mi ngoon Afrique du Sud. Léeg-léeg nga dégg ko Màkka. Léeg-léeg nga dégg ko Marakech, kooku dawut.
Waaw, mi ngi doxi soxlaam.
Mi ngi doxi soxlaam. Mais buñ ko su fekkee ne def na lu ko gàllankoor, mais y a aucun problème. Macky du malaaka, du jinne. Du dëmb, du nooxoor, nit la. Lu war ci nit ñi war na ci moom. Ndeem nguuru Sénégal. Ma ne ndeem nguuru Sénégal lañ ko jox 12 at. Mais bu defee luñ ko war a utee, danañ ko wut. Mais est-ce que liiragum nga benn communiqué gouvernement bu ne Macky Sall est recherché?
Déedéet.
Bés boo ko liiree, boo ñëwee wax ma, ma wax la jeneen wax ju bokkul ak ji. Waaye jooyu jëf comme amut. Man mënuma koo créer, yow mënu koo créer. Nañ toog ba mu am.
Waaw, ba ñu yegg ca. Bu dee dinañ ca yegg. Mais
Ceebu jën buñ duggeegul marché, kenn xamut yan légume lay am ak yan la dul am. Ndax nekkagul ceebu jën.
Waaw, mu ngi ci bopp yi waaye pa togg.
Nekkagul ceebu jën, nekkul dugg, nekkagul lenn.
Ñu waxee itam ci opposition bi, xam nga dañoo gis Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Anta Babacar ak ñenn ci opposition bi dajaloo ci ab kuréel. Ñoom nag génn nañ ndeke ni démb ak barki démb daat ni un an yi fi ñi defagum, gisuñu ci dara lu baax. Dañu jàpp ni ñi acharnement la ñuy def ci ay homme politique. Dañu nekk, dañu gis ni itam ni dañu jël lii di justice di ko instrumentaliser. Ay kàddu yoo xamante ni ñoom nee nañ opposition bi ñoo ko yëkkatee di ko teg ci tandem bi.
Am na fi labbe bu ñu naan wax Monseigneur Lefebvre, moo fi nekkoon les années 50. Boobu amaguñu archevêque bu ñuul. Daf doon werante ak Baye Niass, suñu baay. Moom bëgg a jam soxna Aïcha, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko: yow, seen yonent bi ngeen di wax, soxnaam dañ koo ji njaaloo. Yow loolu loo cay wax? Baye Niass ne ko: ma tontu la ci alxuraan wala ma tontu la ci xel? Monseigneur Lefebvre ne ko: alxuraan gëmuma ko, waaye tontu ma ci xel, xel ñëpp ko bokk. Mu ne ko: ñaari jigéen buñ leen tuumaalee njaaloo, kenn ki am doom, kenn ki amul doom. Mu ne ko: bul yeggale. Mu ne ko: bul yeggale. Maanaam yahud yi tuumaal nañ soxna Mariama mu sell mu baax ma ci yonent Yàlla Isaa mu jur. Waaw, mu di ko wax ne ko lu ñaaw mën nañ ko jëmale ku ne, waaye ci bu dee ñaari jigéen lañ te kenn ka am doom, kenn ka amul doom. Kon nag yaakaar naa ne nit koo xam ne jël nañ ko, yeew ko pour luubal alali réew mi, ba mu tëdd fa tëdd jamono jëmuy tëdd, mu génnaat. Est-ce que kooku mooy tuumaal ku defagut? Man faruma gaa yi de, contre ma it kële, waaye xam naa ne daal bëggoon naa wax ji génnee feneen.
Waaw, ku dul ci.
Waa ci ñooñu nga xam ne ndeysaan màggat lañ fi ne ci politique. Kenn ci rax koo xam ne ndaw la. Te kooku ba tey njegamaar la, mënagul a jur doom ndax gisagul mbaax ci wàllu politique. Waaw, ci wàllu politique. Ci wàllu politique. Waaw. Soxna soosu, lu ndaw la ci politique. Kooku duñu wax waxam. Ñële ay màggat lañ, nañ dem noppaliku. Waaw, màggat. Ñoom âge ma am nañ ko wala ñu am ko politiquement. Nañ dem seet piliyaan bu mën a tàllal tànk, toog ca tàllal seen tànk, yore seen kurus, dana astaghfirullah, ndax seen àddina lépp lu ñuy astaghfirullah la. Waaw, ñii nag ci laay laay la laa lañ toll, nañ leen bàyyi ci laay laay la la.
Waaw, diggante astaghfirullah ak laay laay.
Waaw, maa la ko wax.
Ñi xam nga dañu gis nguur gi bi ñu ñëwee rek dañu commencé def réduction des comptes. Am ay rapport yoo xamante ni CENTIF la ñu wax ni moom moo ko defaroon.
Jëmale ko ci ay ñenn ñu fi nekkoon peut-être ci gouvernement président Macky Sall, mu doon député, ku ci mel ni Farba Ngom par exemple, ñu gis ni dañ ko tegandi loxo jamono yi nu toll. Moom nag bi nu ñëwee di ko laaj ak yooyu, lim njëkk def ci point de presse yi mooy ni lii acharnement la rek ak yu ni mel. Après mu ñëw ci dossier 31 milliards buñ koy toppee 91 milliards, mu daal di génne caution 34 milliards, ñu daal di ko koy delloo, dugal ko ci kaso bi. Peut-être ci réduction compte yooyu ñu nekkee, yow itam ban jàngat rek nga ciy def?
De man la tàmbali sama bopp.
Waaw.
CENTIF boobu. Oo na ma.
Yow.
Yàgg na, yàgg na boobu ak léegi mën na, est-ce que ci nguuru Ablaye Wade la woon, donc jóge na 15 at jëm noonu. Mais ba ma woowee damaa wuy ji. Ba mu wuy jee, ñu lank enquête ma. Général Moussa Fall mi boobu moo nekkoon chefu brigade de recherche. Bi ngoon jotee, weeru koor la woon. Ñu xam ne bëgguñ maa denc ci cabinet bi. Bëgguñ maa denc, waxuñ ne mënuñ maa denc, ma bëgguñ maa denc ci cabinet bi. Ñu ne ah, ñun de bëggoon nañ, nee na sax nañ génne fii ko bureau commandant bi. Nañ ko dindi chaise yi, sa waa kër indi mat la. Nga kii fii am na climatiseur yëpp. Ma ne kon dama ko yàqal liggéeyam. Man am naa oto boo xam ne am na lal, am na climatiseur. Ñu ne ma indi ko. Ma indi ko gaare, dugg ci biir. Def samay julli dog, def sama ndog ak samay kéeg yëpp. Bi ma fanaay bër setee, mu ñëw. Ne ane Ahmed Niass, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma doxal ñibbi, defoo dara.
CENTIF des.
Pourtant CENTIF la jógee. Mais dañu ne nañ laablu ba xam. Bañ laabloo, gisuñ dara te duñ gis dara, ñu ne ma doxal ñibbi. Loolu mooy yoon. Tey maa ngi nii di ko nettali.
Wallaay.
Xëy na bëri na koo xam ne wala ko nettali doo ko xam.
Waaw waaw.
Donc yëf yi foofu la ne. Affaire bi tamee la. Bu tamee, sungu si alaa kulli xaan day wàcc weex tàll. Lay de si kaw sanqal la. Mbaa lu ca war ta bokk. Mais c'est pas difficile. Bu ko kenn jombalee sa bopp. Lu war la. CENTIF dañ daa Afrique de l'Ouest yëpp ñoo ko créé, du benn réew rek. Ndax moom itam jaabaa moo ko tiim. Moom mu nekk benn bànqaas pour Sénégal. Réew yëpp ci amee bànqaas. Ñëppay oote. Ndax xam nga ne blanchiment d'argent dafa bëri te lu garaaw la. Su fekkee ne yow da ngay liggéey bay bëgg a dee. Benn waaye dem rey nit, jël alal ji dugal ko comme ku liggéey bay bëgg a dee. Est-ce que seen ñaari alal yooyu war nañ koo boole mu nekk lenn, wala war nañ koo tame ba sunq ba sanqal si bañ a wàcc yàq sunguf si? Dama lay laaj.
Waaw.
Kon yow, sa xaalis bi nga xam ne lew na, buñ ko boolee xaalis boo xam ne lewul, loolu nag yéemu nga bu dee danga koo wax ku dëkk lew na, man lew na laa dëkk. Lew na ñaseen fa laa dëkk. Kon ñu luñ fa lekk rek lew na. Ñi lew na ñaseen luñ fa lekkee lew na. Lu lewul du fa dugg. Ku fa dëkk doo lekk lu lewul. Jeex na.
Waaw, muy dëgg. Ah, am très chers internautes, je vous rappelle juste que yéen a ngi ñuy suivre en direct rek tey. Bon, jaaxle bi entretien spécial ak Mame Khalifa Ahmed Niass, ñuy sekk ak moom nag waxtaan bi yaatu. Yéen a ngi koy gis sànq ba léegi muy répondre ci li nga xamante ni moo di actualité bi. Moom kenn du leen wax ni moom xam ñëpp xam nañ li nga xamante ni rek noonu lay doxalee saa su ne.